Man tey bu ma toogee ci TikTok bi fii di def li may am na ñu bari ñoo xam ne du leen jaaxal. Man xam naa xale yi de. Soxna Aydara mii ngeen di gis, jabaru Waly Seck, ñoo bokkoon même agence mannequinat ba muy jël Miss Pikine comme démb ci man maa ngi toog nii. Bi soxna Aydara di jël Miss Pikine maa ngi toog nii. Yàgg nañ ko patronné ay sabar sunu koñ, mu ñëw ànd ak Nama Njaay ak Ami Seck. Léegi nag ku tekki bari nday, yaa ngi dégg lu sotti am boroom. Ñun dañoo toog rek di leen seetaan. Est-ce que yéen a ngi dégg? Dama bëgg ngeen toog ngeen réglé. Ñun xamante nañ suñu biir. C'est que nag jamono toll noo xam ne nit ñi màgg nañ, xel yi màgg nañ, doo àkk ji kenn di ko fàttali démb ak bërki démb. Bu yàggee nga waye di wala nga nekk mankan kuka. Mais ñun lépp dañ koo fekk, lépp suñu kanam la. Départ yu bari fi la ñu fekk. Waa kay, kon nag bu nit ki calmé toog, moo tax bu ma gisee ku naan man duma forcer connaissance, parce que yéen ñi ngeen di forcer connaissance, man ak ñoom ñoo doon solandoo ay eau 1000 francs ak deux pantalon 7500. Man def naa mannequin. Man bi may njëkk a def mannequin, xam nga fan lañ commencé? Biir kër ñoom Sumbulu, ci couloir ñoom Sumbulu bi fa lañ ko njëkk a commencé mannequin. Yaa ngi dégg? Buri bàcc li ubbi xéewal gi, ñu ne buri na ubbi xéewal, buri ubbi xéewal gi, ñu defa dem. Yaa ngi dégg? Su ma gisee xale bu njool ne la yow kaay, pourtant yow am nga taayu défilé bi de, man ak Sumbulu di wër ay mannequin di indi. Bu ñu gisee xale bu njool ne la kaay nga ñëw suñu agence. A tax may dégg ngeen naan ñak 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 ñak. Modou Gueye moo nekkoon suñu photographe, ñun ak ñoom soxna Aydara ak ñun ñëpp. Modou Gueye moom moo ñu doon photo studio Lamine Tine. Ma ne ko ci studio Lamine Tine, ku ko xamul dégg nga ko, en face saf bar. Kon toog leen ngeen réglé. Waa kay, dañoo rëkk ba toog jàpp suñu jàmbur. Kon yéen a am ay problème mu vedette, yéen a am ay problème mu star, yéen a am ay problème mu kii dafa Ay théâtre yeeg yépp dañ ko joué ba toog. Ay mannequin. Lamine Tine sa frère la, am nga frère bu baax tam doon takk verre yu weex studio Modou Gueye moom moo ñu daan photo. Modou Gueye moom moo ñu doon photo. Boobu soxna mu ngi am na benn boobu soxna mu ngi dëkk ginnaaw raay, amoon na xarit bu tuddoon, ku tuddoon Ndey Saar la xaw ma, kooko amoon salon bi. Am na ku mu doon ëpp di ànd ak moom, kooko yoroon salon bi.
Hast du dich jemals gefragt, wie der größte Bleistift der Welt aussieht? Ich zeige dir ein Video, aber zuerst, wenn
Non. Waaw, man damaa nekkoon xale bu cekkati nag, tubaarikàlla. Xale bu cekkati laa woon, xale bu jongama, teel a xeesal ba mel ni métis, nit ñi naan kii métis la wala. Yaa ngi dégg, mënoon a solu, nekkoon 1 mètre nangam ca kaw, teel a imposé sama bopp. Ah waaw, waa Pikine nag may dégg. Bu 5 heures jotee ñëpp sama tëll lañ doon xaar. Rek su man soof saf baar la, saf baar nga doon jaay ko. Non, non, man nee naa leen, man nekkuma xale yooyu nga xam dañ lay joxe ay kumba am ndey, kumba amul ndey. Lan mooy Sumbulu ak kii? Déggoo li ma leen wax, nee naa leen ñun suñuy temps amul benn xale bu ci foye boppam. Amul benn xale, joué nañ théâtre, def nañ mannequinat, def nañ yépp. Amul kenn ku ci foye woon boppam. Ñépp dañoo takkoon suñu sër. Ah waaw, macha allah. Soxna ay dara fi muy ximbili ko fi la ko waari ne coppe takk ko mu dem. Soxna kay avant muy eggale mannequinat ba sax mook bintu seen yépp takk nañ leen. Sumbulu Bàccili, macha allah. Sumbulu Bàccili nit ëpp ko woon fulla ak personnalité ci àdduna. Fulla. Sumbulu dafa ragaloon sax. Bëri woon na cëfër cëfër nii, mais au fond dafa ragal. Moo tax nee naa leen nit dafa lëndëm, nit bu leen ko gis muy dugg ci yenn yi ngeen di ko juger. Nit il faut nga xam ko pour nga juger ko. Mais Sénégal buñ gisee xale bu génn ci écran yi nii rek ñu commencé.
Di la waxal. Ñun suñu temps, tubaarikàlla, ku ñàkk fayda newu fa woon. Def nañ mën a kinaa, def théâtre, def lu ne, waaye doo ci gis ku ñu ne kee biiral nañ ko fee wala kee tëddante nañ. Ñun suñu problème lenn la woon: xumbal, sañse fii, génn, ñu ne waar yi dis ñëw nañ, yaa ngi dégg, waa tali bu mag ñëw nañ, waa tali bu bees. Ñun yooyoo nekkoon ñun suñu problème. Matinée bi am na, waa Ridis yëngal nañ ko, lee am na, waa Gunaas yëngal nañ ko, xoolal waa Icotaf ngi ñëw, waa PA yi ndox ma ñoom maam Fatou Wele. Ñun ci yooyu lañ doon dox. Waa ak ay xeexu groupe, ay kii nangu na faru kii, genre truc yooyu noonu. Waaye li xew léegi, xale yi léegi ci appartement yi la ñuy ngonnale, xale yi léegi ci appartement meublé yi ci la ñuy anniversaire, néegi day lëndëm, kenn taalatul làmp. Ñun yooyu ñun dañ cee nekkoon. Ñun dañoo taloon a entrée. Ñun far buñ amaan 16 dañ daan jël daal la koy toogal nii nga toog, nga jënd boisson naan ci mbedd mi, daawoo am sax fooy entrée. Xaalis sax buñ la ko mayee danga koy nëbb. Bu la sa far mayaan 10 000, day mel ni 10 000 la la may. Danga koy roppat di ci jënd ay, boo xëyee jënd mburu 10 dërëm, ton 5, café. Noonu ngay roppatee xaalis ba mu jeex, wala nga dem jënd body bu 2000, tubéy bu 7000. Ah, ci buntu kër gi. Ah, ñun nag dañuy waxante dëgg nag, yi xew yëpp ñu nekkuñu ci woon nag, Yàlla rek a tax. Moo tax ñoom ñëpp ku ci am sa sëy, ay sëykat ngay doon. Gis ngeen soxna Aydara, soxna Aydara moo gën a yaru ci lu Yàlla bind. Soxna mën na toog fii ba jóg te du wax. Soxna ay waxam bariwut, yaru tu sigi xool nit. Mannequin boobu sax dañ ko cee forcé woon, waaye moom nekkul sax ay nitu mannequinat ak ay nitu genre truc yooyu. Yaru naturel. Moo tax lii nii mu am, lii nii mu am mérité na ko de. Li mu am mérité na ko de, te tam xaarul ba Waali doon Waali mu dugg ci moom. Soxna bi muy dugg ci Waali, moom moo tane Waali. Nañ waxante dëgg. Soxna bi muy dugg ci Waali boobu mën naa jënd Waali. Kon lii mu am tey da ko faa xaar ba mu fekk ko fa, parce que ba muy dugg boobu dara nekku fa. Boobu moom la Yàlla teraloon, boobu Yàlla teralagul Waali. Peut-être bàyyi Waali Yàlla teraloon na ko, mais soxna bi muy sëy ak Waali moo tane Waali. Kon nag tey bu toogee ba lii lépp fekk ko fa, moom moo ko fa xaar de. Parce que bi muy sëy ak Waali boobu, tubaarikàlla, mu ngi rangale ay butigam, mu ngi rangale ay otoom. Booba Waali yorul oto, te boobu soxna yor na oto. Wala yéen déggoo leen? Moo tax lu mu am ci jëkkëram ji mérité na. Ah, yow da ngay laaj wala ñoo fekkee la police bëgg, wala tu poses des questions de quoi wesh. Bi muy dugg ci moom boobu ay directeur société ñoo ko bëggoon a takk, ay multimilliardaire. Déggoo ma de. Moo tax nit bu toogee am dara ci sëyam di ko lekk, di ko manger, bàyyi leen ko mu lekk, bàyyi leen ko mu gute mariage am, parce que moo ko fa xaar nag. Nañ wax dëgg Yàlla, xale yéen ñoo ñëpp di tendeefal, di jàpp rasta jàmbur yi, di takk ka di fi yëf, dem leen ngeen sawite tëddi, parce que lii mu am tey moom moo ko fa xaar. Parce que tubaarikàlla nag, bi waykat bi di dugg ci moom boobu moom mën na jënd waykat bi. Boobu la toll ci ay guddeem, ci ay taawam, ubbi butigam bu rëy Icotaf, tudde ko Aidara Fashion. Macha Allah, contrat yi di tuur, directeur sofi société yu mag yi di xëmmalikoo ko xëm, mu teg leen fa ñoom ñëpp, ñoo fekk waaleeg ñaari kalason. Soxna Waali otoom la doon jël doon ko jox Waali mu koy dawal. Yaa ngi dégg? Kon tey lii Waali doon tey, soxna moom moo ko ko def. Moo tax xale yu jigéen ñi nga xamante ne dañuy xaar Waali pour mu takk leen, yéen a ngi jëm ménopause, dem leen ngeen wuti jëkkër ngeen sëy, yedd yërëm a ko gën. Kaay leen nag ñu waxtaan, du dëgg? Ñëw leen wuti leen jëkkër ngeen sëy. Waaye manqué ngeen fu ngeen dégg na waykat ba mu nga fa, ngeen paas dagg seen valise, jënd seen bopp billet avion ñëw. Lii mbaa jàmm la? Wuti leen jëkkër ngeen sëy, ngeen wuti njaboot, yéen a ngi dem ménopause.
Xale bu ci am fula di nga wuti jëkkër te ngeen bàyyi soxor rasta mii. Te xam ne tubaarikàlla nag ma wax leen nag ne leen soxna booy Pikin la de, ginnaaw raay la dëkk ca digg ñànkatang ba fa mu dëkk moo gën a garaaw sax fi ma dëkk. Bu ngeen foogee ne du bandi nax ngeen seen bopp de, moom bandi cerveau la, moo leen gën a bandi aller retour. Soxna fa mu dëkk moo gën a garaaw fi ma dëkk, ginnaaw raay la dëkk. Foofu 19 heures kenn du fa jaar, ragal du jéggi raay, rocc rek jam ku dee sa yaay juraat. Moo leen gën a nekk bandi yéen ñëpp, moo leen gën a nekk gajangeer, waaye bandi cerveau la, danaan patt, moom cerveau am lay utiliser. Moo tax des fois mu yàllax leen ko ba ngeen jàpp confiance. Xale bu ne mu tegaat la sa place, ne leen toog leen, dama leen doon may tuuti bët nii, lu mu def moo ko tey. Soxna nu mu nekkee waa Casamance, yaayam moo doon sëy Casamance, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Soxna maamam moo ko yar ca ginnaaw raay muy jànge Gaynde Fatma. Duma wax kenn di ma duuloo, te boo fi waxaatee waxi Casamance je vais te bloquer. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaayam moo doon sëy Casamance, mais moom Aïdara Karara ginnaaw raay la yaroo ak maamam bu doon jànge Gaynde Fatma. Si je m'en tape ma, mais jomb naa wax lu ma xamul ci TikTok bi. Maamam moo ko yar, yaayam yaru ko. Ok. Ginnaaw raay daan ànd ak kooku, amoon na ku tuddoon Fat Sarr, kooku kooko yoroon salon bi, xaw ma Fat Sarr, xaw ma nan Sarr, Sarr daal la santoon. Amoon na ko yoroon salon bi ginnaaw raay, kooku la ëpp nag lu mu daan àndal, kooku xaritam la woon. Man kooku man gisatuma ko sax ndeysaan. Ah, dama jommi kat si je m'en tape ma mais waa après bi muy njëkk a tuxu ak maama mu ngi dëkkoon foofu côté salon Bab Gay noonu, en face clinique Lamsar, en face clinique Lamsar noonu. Après bi mu jógee ginnaaw raay fa la dëkkoon, suñu côté koñ noonu, côté saf baar, ci côté salon Bab Gay bi, étage bi mu jàkkaar lool foofu. Ma dikkam ma dem wala ma toog, da ngeen maa bañ a wax loo, da ngeen a réglé. Tey la jamono neex rek, ku nekk naan yaay sama yaay, te ñu xoolal ñu koy wax yaay ñëpp nag mën nañ koo jur. Xadi Saar la xaw ma, kooku ne woon meilleur ameem ki yoroon salon bi. Am na ku yoroon salon Xadi Saar xaw ma nan Saar, moo ko daan defal ay coiffure ak yëpp. Après sunu koñ ci la dëkkee Nations Unies la Regina. Yow bàyyi ma ñii, déggoo leen li ma leen wax de, nee naa leen Aïdara Karara nee leen ko jàkk, nee leen ko jàkk, te xam ne xale yi bandi bandi lu yëpp barki Sëriñ Saali moo leen gën a nekk wur a jaaj.
Kocht aber nicht und dann.
Ja, essen, hast du recht. Ich kaufe nochmal. Okay, Luki, ich liebe dich. Dama bëgg tubaari kàlla xale yi topp waykat bi di dem ménopause, wuti leen jëkkër ngeen sëy te ngeen bàyyi waykat bi, te ngeen bàyyi ko parce que da leen di tardeel. Problème bi loolu la, da leen di tardeel parce que jéeg boobu toog noonu di sëy tubaarikàlla muy sëtu yonent bi Aïdara Karara du ragal de, Pikine la dëkk ginnaaw raay, moo leen gën a nekk gajangeer, waaye bandi cerveau la. Ñun dañoo nekk bandi doole di nga, moom nag bandi cerveau la, moom cerveau am lay utiliser. Des fois mu yàllax leen ko ba ngeen foog ne da leen koo bàyyeel, boobu yëpp da leen di seetlu di def ay yëf, day xool seen dëgër laay. Xale yëpp moo leen gën a nekk nandite parce que fa mu dëkk noonu nit mënu faa jóge doon ngaaka. Waaw, kon nag dem leen ngeen muñal seen far yi te ngeen commencé ak seen far yi reprendre à zéro. Waaye yéen kat da ngeen a fekk ku defar guyam ba mu taaru ngeen bëgg ñëw ne ko coppet, loolu c'est impossible. Soxna bi muy dugg ci waali moo tane waali, moo ko ëppale 107 yoon. Taxaw position boo xam ne ay milliardaire taxaw, ay minti, ay directeur société taxaw, ñëpp taxaw.
Mu yor ay butigam yu ne muut, ay dara fashion, yor ay otoom yu ne muut, yor kër gu ne mel ni jàmm, teg fa maamam. Mën Waali nag ci côté yépp, aller retour ba sëy jotee dafa dem sëy ak moom, dafa sëy ak moom te Yàlla tax. Kon tey bu ñu toogee tubaarikàlla ba oto yi ñëw, kër yi ñëw, succès bi ñëw, moo ko fa xaar. Lan moo tax ngeen bëgg koo xam ne ku defar ab étage am tabax ko ba mu ngeen ne ko coppet ñëpp leen ndeyam, ngeen dem muñali seen far yéen tamit la mu daj ngeen daj ko, waaye ngeen bàyyi mu defar étage am ba mu baax ngeen bëgg a ñëw noonu. Moo tax des fois ndeysaan mu yàllax leen ko, xaw leen a seetlu, xaw leen a seetlu. Ah, damaa wax dëgg di, maa ngi wax ay bal, damaa fekk la police bëgg di te bëgguma développé parce que dafa yomb torop. Dem leen yéen tam ngeen muña, dem leen ci Waali Bambey ngeen muñal ko, comme Waali Bambey ni mu nekkee ni amagul succès, dem leen ngeen muñal ko, ngeen def ko star, wala ngeen dem ci Maxu Poobar ngeen def ko star, wala ngeen dem ci Papa Ndiaye bu Mbuur ngeen commencé ak moom, ngeen di jëndi caleçon, di jëndi yëf, di jàppale. Ëllëg mën na mel comme Waly Seck. Waaye ngeen fekk tubaarikàlla koo xam ne dafa defar yëfam, tabax étage, def peinture am, karole, ngeen bëgg a ñëw daaneel ko noonu, du yombe noonu. Yooyu Yàlla sax da ciy ngoyaale, Yàlla sax da ciy jàpp. Kooku digganteem shérif yee ci jàpp ak Yàlla ak ñëpp a téye ci diggante bi. Moo tax yéen a ngi màgget de, yéen ñi toog di xaar waykat bi. Keroog de gis naa ci ko am ay poche, ay cerne, ngeen manqué ba dee. Fu ngeen dégg ne mu nga fa, ngeen wàcce seen ñaari valise, wuti leen jëkkër ngeen sëy. Manqué ngeen torop. Dem leen ngeen defari seen staru bopp. Soxna dafa defar staram, soxna moo defar Waali, moo defar Waali. Yaa ngi dégg, defar ko, financé ci moom, dawut ci moom dara. Kon tey lu mu am ci moom da koo mérité, parce que ba muy dugg ci moom, moom moo ko tane woon. Sëyut ak moom, bàyyiwul ba succès bi ñëw mu sëy ak moom, bàyyiwul ba waali waali ji ba muy sëy ak waali. Waali bu tëggee mën nga faa petit camp. Ba muy génn ak waali, waali bu taxawee di way way naan coon, dañ naan ko coon sa doom ji wàcce ko, bàyyil kii nga ñuy forcer. Booba kenn bëggul, moom mu jël sang ba mu set, defar, harmoniser. Tey jamono dox tubaari kàlla mu daal di koy defaral ay rastaam. Ah, jamono dox tubaari kàlla mu defar sourire ba daal ya ñëw, Dolce Gabbana ñëw, Calvin Klein ñëw, Fendi ñëw, Gucci ñëw ak ñoom seen Yves Saint Laurent. Yooyu yëpp ba mu cay dugg nekk fa woon. Dem leen ngeen lijjanti ndayu relation, dem leen ngeen defari Waali Bambey, dem leen ci Waali Bambey. Waali Bambey fi mu tollu rasta yi poussière, dem leen ngeen raxas ko, jënd yére, caleçon, ngeen defar ko. Ah, damaa wax dëgg di, jëkkëru jàmbur ji ngeen di say. Te kaay nag ma wax leen, est-ce que xam ngeen Waali ba woon ak Waali bii nii du benn de? Mbaa xam ngeen ne Waali, xale yi wax yëpp kenn gisu ci caleçon wam, ñooy wax de, kenn gisu ci couleuru caleçon wam. Ba ci xale bii nii ngeen koy jiiñ mama naa bu sekkuñu dara ñoom ñaar. Ay preuve laa lool yor ci lu teel teel. Xaw ma ban Waali moo saay saayoon, waaye du Waali bii. Waali bii léegi beneen Waali la. Waali léegi gis tubaari kàlla catu Calvin Klein am rek. Loolu ku dul soxna ay dara léegi gisoo Calvin Klein Waali. Xale yi gisuñu caleçon am de, wax ji rek a fi ne. Lan caleçon Calvin Klein bu Waali ak bu Fendi, xale yi gisuñu ko de. Xaw ma yan temps lañ ko doon gis, mais du temps yi de. Lu xeere laa leen di wax nii, lu wow koŋ. Barki Sëriñ Saaliw Mbàkke day showbiz nag, bu heure clip jotee mu harmoniser ba ngeen, mais li ngeen foog du loolu de. Man su ma nee li ngeen foog du loolu rek, am naa ci ay preuve, du loolu de. Naa kay day def musique am. Rox, ban collagène ngay utiliser? Élixir. Waali léegi beneen level la. Xaw ma yenn xale ñoo doon di xool ay Calvin Klein am ak ay caleçon Fendeem, du jamono ji de. Xaw ma ndax am na ñu ko do, waaye gëj nañ ko yee.
Ñooy wax ci lu xeere laa leen di wax di maa ngi wax ay bal, mais déggoo leen ma. Gisuñu caleçon ñuy duur lekk. Non, non, moom maa bu dara newu fa. Diggante boobu dara newu fa. Barki Sëriñ Saaliw, sekkuñu dara, sekkuñu dara, billaahi wallaahi, sekkuñu dara. Xaw ma nag maa bu lu muy ressentir, mais foofu moom dara newu fa. Ci ay preuve laa toog. Elle te regarde comme mu ngi noonu, parce que ku nekk xale xale xelu xale dina la jàpp. Mais Waly bii ngeen gis nii mooy Waly boo xam ne taxawaayu papa, taxawaayu yaay, taxawaayu responsable, taxawaayu tubaarikàlla kilifa muskàllaf. Benn xale gisul caleçon, wax ji rek a fi ne. Xaw ma yenn temps lañ doon gis caleçon wu Fendi Waly wala Calvin Klein, mais du temps yi.